Jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi ak ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Benno 28, mu lëkkaloo ak seen rajo Benno FM 106.0. Tey nag di dimanche, yemoo ak 11 fan ci weeru août 2024, ñu teew fii ci tool yi Serigne Moustapha Abdou Lakram Mbacké. Ñu xam ko ci liggéey, xam ko ci Pastef, xam ko ci ak talibé. Ñu teew tey nag fii ci ay toolam ci Afe Lakram, waaye ci sancam bi di daaraam di Daaru Salaam. Ku ko xam nag moom Serigne Moustapha Abdou Lakram Mbacké, yaakaar naa ni yàgg nga koo xam ci mbay, yàgg nga koo xam ci liggéey. Moo tax tey ni ngeen jàkkaarloo ak image yi, ñu ñëw nemmee ko ci toolam yi. Ñu teew fii nag ci tool yi gerte yi. Yaakaar naa ni ginnaaw gerte tem am na yeneen yoo xamee ni si ma ngi koy bay, lépp rek mu dugal ko ci buntub liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ndax ku xam yoonu murit xam ni yoonu liggéey la, ku xam yoonu murit xam ni yoonu jaamu Yàlla la. Tax Serigne Moustapha Abdou Lakram li nga xamee ni moom la ko waajur yu sell ya bàyyee lan, muy maam ya, muy liggéey di jaamu Yàlla, jamono bu nekk mu ciy jeexal dooleem ba mu jeex takk. Te loolu yaakaar naa ni bu ngeen jàkkaarloo ak image bi, gis toolu gerte bi nga xamee ni moom lañu ci la ñu nekk, jàkkaarloo ak mbooloo mi ak jumtukaay yi nga xamee ni si yu dëppoo ak jamono la ñu koy liggéeyal, xam ni liggéey rek mooy li nga xamee ni si moo ko ñor. Ñu taxaw nag ak ki nga xamee ni mooy saytu liggéey bi di Serigne Moustapha Abdou Lakram Jonn, mu nekk nii ci kaw tracteur bi. Tracteur bi tam ko gis xam ni dernière génération la, xam ni ku mën a jàpp la ci wàllu liggéey. Sëñ Moustapha Abdou Lakram Jonn, yow la ñu fekk ci tool yi, muy tool yi Serigne Moustapha Abdou Lakram yi nga xamee ni si moo nekk ci Daaru Salaam, waaye d'une manière générale tool yëpp lañu fas yéenee waxtaanee, muy Daaru Salaam di Afe Lakram. Ñu bàyyi la rek nga nuyu ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen mbokki jullit yi nga xam ni yéen a ngi teewlu ak di seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi nag ki ñoo amut ki dul moom di Serigne Moustapha Lakaram, di wéyale nuyoo bi ci jullit yëpp rek. Di leen nuyu bu baax sëñ Fallou, yéen ñi nga xam ne yéen a yor jumtukaay bi dellu si ci tool yi ngir nemmeeku ko. Jërëjëf.
Sëñ Moustapha Abdou Lakram Jonn, nee nañ ñoo ngi ci tooli gerte yi, waaye ci mbëmbëstal rek ñu bëgg a xam tooli gerte yi si ñaari dëkk yi ñaata hectare la ak ñaata la sëñ bi ji ren.
Waaw, jërëjëf. Loolu it xam naa ci tënk bi nga xam ne mooy gën a woyof rek ci li ñuy jàpp ci hectare. Fii moom lu mu gàtt gàtt fii Daaru Salaam rek lu mat 150 hectares ci gerte moom mu ngi fi. Boo woyee ba dem Afia it, boo boolewoon lépp daal moom it ci tënk bu gàtt bi gën a woyof, ndax mën na ko romb sax, day dem 200 hectares bu dee wàllu gerte gi rek.
Maanaam ci gàttal daal lu jógee 350 hectares. Yaakaar nga ni ji nañ ko, ji ngeen ko ren ci gerte.
Waaw, daanaka daal jege nañ lu nu mel daal.
Ndax tool yi ci gerte rek la yem, ndax sésame bi ak dugub ji sëñ bi yëngu na ci? Bu fekkee ma ngi ci yëngu, nan la toll?
Ah kay, dëgg la moom, comme ni nga ko waxee rek ci sa biir wax, baykat la bopp, bàyyiwul dara ci lu ñuy bay. Waaw, bu nawet xasee jot daal, jàppal ni mu ngi ci lu ñuy bay ci tool yi rek. Ni nga ko waxee, comme ni gerte gi toll nii, dugub ji it noonu la amee wàll. Moom it lu mu gàtt gàtt ci hectare dem na ci 150 hectares ci dugub ji. Boo wéyee noonu it ci sésame bi, lu mu gàtt moom it dem ci 200 hectares wala 150. Nga dem ci ñebbe ji it am ci lu mat 10 hectares. Mboq it naanu ko saalika di nga ci am 5 hectare. Bisaab, kanja, xeet yu ndaw ndawaan yooyu yëpp, ak ba ci sorgo sax ñu ngi ci nekk ci li ñu kii moom la ñuy wax basi sorgo. Waaw, basi yooyu yëpp daanaka daal lu ci nekk rek am na wàllu wum ciy laal, te lu mu ci néew ñu am ci hectare, waaw.
Tracteur bi ngeen di bayee, ndax ci ngeen di bayee dugub ji, ñebe ji ak sésame bi, wala fu si nekk da ngeen fa yor ay tracteur?
Waaw, bii nga xam ne nag moom nga fekk nii tey ci tool yi moom, tracteur yi moom bari nañ fi, waaye machine bii nga xam ne mooy jumtukaay bii ñu liggéey tey moom ba benn bii rek la fi. Yeneen yi nag machine yi fas yi ñu ngi fi, waaye comme dëgg-dëgg ni nga ko waxee ci mbay mi ñu ngi ci, am na yeneen i jumtukaay yu ñuy gën a soxla, ndax bii bu doon yeneen it ñu jéem cee jéem yeneen i pexe ngir mën cee bay. Su doon ko ni nag yombul. Waaw, ndax yombul nga koy fekk fuñ koy liggéeyee, waaye buñ ci xasee am ndigal rek Dañ ciy wéy ba daa mel ndigal loolu la ñu Yàlla di dimbalee ba tax ñu am ci yeneen i pexe daal. Ndax nit ñi, comme niñ la koy waxee rek, ku ci gis ñu ciy bay gerte ni day jàpp sax dañuy yàq, te fekk bu bayee ba romb, boo xoolee da nga xam ni wax dëgg am na nu mel daal.
Dañ gis ni tracteur bi li muy yóbbu ci ay tracé bari na. Yaakaar naa su ma jumul benn, ñaar, ñett yëpp li muy yóbbu ci tracé bari na. Dañoo gis itam ni buy bay diggante bi léeg-léeg dafay xaw a suulaale gerte gi. Suul boobu ndax du lor gerte gi?
Waaw, dëgg la, loolu it mën na koo lor su suul bi ëppee. Waaye jamono ji nii nga ko gisee nii, ma bay ko nii nis tuuti ci kanam rek, boo fi dellu si woon dana jafe nga gis bu nu suul. Te loolu itam li ma lay wax rek ci machine yi, fi mu ne machine bi dañuy bëgg a liggéey, moo tax ñu koy liggéeyee. Gàncax gi itam mënoon nañ koo bàyyi ba mu gën a màgg, su gënoon a kawe tuuti di nga ko mën a bay ba jege ko te doo ko suul. Waaye nag soo toogee nag da ngay xaar mu màgg ba egg yenn yi, mën naa am nga fekk ñax mi bëgg ko gañe. Waaye nag gerte dafay am suul bu mu bëgg ak bu mu bañ. Li fekk suuloo ko bam ne malus rek ci bay gii nga xam ne bay woor la, nga xam ne suuf si tooyut, dana jóg. Bu doon bàq nag moom, boo ko suulee moom mën naa am jafe-jafe jóg. Waaye nii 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 fi mu ne nii, fii ak ngoon rek boo fi jaaraatoon, li nga ciy seen mu nuru lu suulu, di nga gis mu fudd. Bu yëngoo rek suuf si day wàcc. Waaw, loolu daal.
Gis nañu fii ñu leen fekk muy ci daara ji, ci Daaru Salaam, mel na ni fii moom ak jor la. Waaw, ak jor la. Ci jor la ngeen di béyee. Mais gis nañu jiwu yu baree bare, jiwu yi bari na. Fu si nekk nag ak jiw ba nga xamante si moom la suuf sa gën a bëgg. Am na lu ñuy wax fure. Su ma juumul am na lu ñuy wax copp. Su ma juumul am na lu ñuy wax ICMA. Fii ban jiwu ngeen ëpp lu ngeen fi ji?
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu, ndax am na solo lool. Fii nag suuf bi, comme ni nga ko waxee, am na joor, mën nga cee demit foo xam ne am na xur. Waaye fii ñun li ñu ëpp ci li ñuy bay ren ji moom, li ñuy wax fure bu sew la ak fure jawbe moo ëpp ci liñ ji ren. Am na nag semence certifiée boo xam ne dañ ko jox ren ji, boo xam ni gouvernement la ñoo ko seq daal. Moom xam ne niñ ko kii, waaye semence certifiée lañ koy tudde. Waaw, bu ñu leen di bayal la. Léegi nag bu dee comme ni nga ko waxee, nawet yi léeg-léeg dañuy dépendre wu ci ni nawet bi doxee ba tax ñuy am qualité jiw bu ñuy soxla. Boo gisee ñuy jël ñuy ji fure, fure jawbe yooyu, daanaka 90 jours buñ ko amee dañuy daal di bëgg a ñor. Bu dee ay copp SMA jëm kaw, yooyu mën nañoo dem ba 120 wala 110. Loolu nag bu dee nawet bi dafa yéex a taw wala mu teel a taxaw, mën naa ñàkk a ñor. Moo tax ñuy faral di yomba jil jiw bi nga xam ne mooy fure, nga xam ne moom yàggul lool daal ak ñoram.
Fure bi itam ndax yaakaar nga ni amul risque? Ndax tool bi fa tabarakallah macha allah, Yàlla na Yàlla xeeb dolli, yaatu na, te ku ne xam na ni ndox mi bari na, te nawet bi itam ren yéexut a ñëw lool lool. Ndax jàpp ngeen ni jamono ji gerte gi di ñor du fekk ndox ubbi?
Waaw, loolu it de moom mu ngi tënk ci coowar Yàlla. Waaw, waaye nag comme ni nga ko waxee, na nawet daan baaxoo am daal, bu ni doxee, Yàlla mën naa dogal fi muy ñore mu fekk fi ndox mi war a sewet.
Macha allah.
Waaw, waaye nag ndox bu bari, comme li nga ci wax léegi it, am na lu mu ciy joué ci wàllu joor ak xur. Fi mu ne nii joor gi, bu taw bi baree rek sa gàncax mën naa yeex lool. Ndax gis nga bu dee yaa ngi seetlu gerte gi, yaa ngi gis mu ngi xonq nii. Xonqaay bi, joor gi, bu taw bi njëkk bi xaw a bari nii moo ko xelli. Nag boo mut engrais bu doy ba def ko, mën na ko jàpp. Su ndox mi baree itam day gën a néew doole. Waaw, waaye daal am nañ yaakaar ni ne xëy na fu ndox mi di wàññi ko daal dana fekk gerte yi ñor te du am yàq-yàq.
Macha allah, jërëjëf. Dernière question bi rek wala ñoo dem visiter tool yi ci des, mooy gis nañ ni tool bi niñ ko waxee, tabarakallah, Yàlla Yàlla xeeb dolli, rafet nañ ci njortu, mais li ñu xaw a jaaxal mooy dafa aw yoon wu sew moo dox digganteem ak mbooy gi. Ndax loolu itam du risque, mbooy gu ñuy sàmmee jàkkaarloog tool bu toll nii?
Waaw, jërëjëf. Loolu itam jàppal ni boo xoolee mbooy gi fi mu ne daanaka dama ko wër. Mbooy gi maanaam côté bu nekk tool féete na ko fa. Waaye nag jur ji nga gis ñu nekk ci biir mbooy gi, jàppal ne suñuy jur la, suñuy jur ñoo fi nekk. Waaye nag sàmm bi dañ koy taxaw rek naa ko nay moytu tool bi. Waaw, loolu rek la, noonu la ñuy def ak moom de.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousmane. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu jógee ci toolu gerte gi, ngeen gis Serigne Moustapha Abdou Lakram Jonn ci taxawaay bi ci tracteur bi, mais aussi ngeen gis mbooloo mi ni ñu maasee ñoom ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi. Gis itam Serigne Moustapha Abdou Lakram Mbacké bi nga xamee ni si ma ngi ñëw di nemmee ko ci tool yi. Ñoo ngi fii nag ci Afé Lakram. Fii yaakaar naa kenn du leen ko présenté, muy wàllu toolu dugub.
Gis ngeen dugub ji fa tabarakallah, macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Ñu wéyal ñaan yi rek, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ñu taxaw nag ak kenn si njabootuk sëriñ bi di Sëriñ Muntaka Mbakke, moom Sëriñ Moustapha Abdoul Akram Mbakke, mais aussi taxaw ak ki nga xam ne nii mooy maire Toki Gare di docteur Moussa Thiaw. Sëñ Muntaxa, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la, ñu bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay nuyu, Serigne Mor Talla Fall. Ñu ngi lay nuyu, Serigne Mor Talla Fall, ci yitte ju réy ji nga xam ne jox nga ko liggéeyu tool yi, ba def sa déplacement bu mag bii nga def, jóge Touba ànd ak sa njaboot, ngir rek mën a gën a wane liggéeyu Serigne Touba ci benn ci bërëbam yi nga xam ne tey fi la ñu taxaw tey, muy Afiya Mbàkke Lakaram. Afiya Mbàkke Lakaram nag dëkk la boo xam ne dëkk bu nu miin la ci mbay, ndax Serigne Afiya di rakki Serigne Touba, moom la fi Serigne bi yabaloon, mu ñëw fi di fi liggéeyal boroomam, di fi liggéeyal Serigne Touba di kilifaam. Serigne Abdou Lakaram la fi Serigne Afiya féetale woon, muy doomam, mu di fi liggéeyal Serigne Touba liggéey bu rëy. Bokk na ci liggéey boobee mu doon def, waa bar sàq yi nga xam ne ñoo njabootu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa te féete woon fii ci Njaareem, seenub dund fii la doon jóge ci toolu dugub yi ngeen ñëw. Serigne Abdou Lakaram daane fi jële 100 barigoy dugub ak fanweer, daal leen ko yóbbul, mu nekk seen dundub at ci wàllum dugub. Fii lañ ko doon bàyyee. Bi fi Serigne Abdou Lakaram jógee nag, bàyyee ñu fi doomam ju baax ji tooge ab jotaayam di Cheikh Mamadou Moustapha moom Serigne Abdou Lakaram, moom itam mu ñëw dolli ca liggéey boobee dollin goo xam ne mucc na ayib lool. Kon tey Serigne Mor Talla Fall, ci dëkk boobu yi nga ñëw, ab aw turam di Afiya Mbàkke Lakaram.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Muntaxa. Ni nga ko waxee, ñëw nañu ci Afiya Mbàkke Lakaram, di dëkkub cosaan boo xamee ni yàgg nañu fee bayee loo xamee ni ci sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi lay jëmaat. Ki ko daan defatem di kenn si njabootu sëñ bi, di koo xamee ni yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko, muy Cheikh Afiya Mbakke. Cheikh Abdou Lakaram itam, macha Allah, ñun ñëpp ñu xaman taxawaayam. Tey Serigne Moustapha Abdou Lakaram nekk fi di liggéey, ñu bëgg a xam rek tool yi ci lan la jëm, gerte, dugub, ak it taxawaayu sëriñ bi digganteem ak mbay.
Waaw, jërëjëf Serigne Mor Talla. Loolu nga laaj danañ sawar lool ci tontu ci, ndax Yàlla dafa def ci loolu lanu ganee jamono, ci lanu fowe, ci lanu màgge, ba fii ñu tey ñu taxaw nga di ñu laaj ñuy wax. Kon ñun da ngay mën a waat ne ñun ci mbay lañu juddu ba toll ni ñu toll. Serigne Moustapha nag, booy tudd développement bu réew mi, développement Sénégal, kenn mënta lim kenn jël ko. Maanaam boo limee fukki nit moom da nga ko boole ci fukki nit yooyu. Ci ni nga xam ne ni la jiitoo ci waar wi. Fii nga ñu fekk tey di Afia Mbàkke Lakaram, daanaka xeetu matière mbay yu bari sëriñ bi dana ko fi bay ci wàllu mbay mi nga xam ne hivernage la, mi nga xam ne ci nawet lay ñor. Lu mel ne dugub ci la ñu taxaw nii. Ku ne xam na ne dugub ji fii mu toll neex naa xool lool ci kuy bay. Fii dana fi mbay mbay mu yaatoo yaatu ci wàllu dugub. Meneen mbay mi nu gën a miin it dana ko fi bay ci wàllu gerte. Dana fi bay ñebbe, dana fi bay mboq, dana fi bay xaal. Yooyu yëpp dis na ko bay fii te fi lay ñore. Waaye li ci ëpp solo nga xam ne moom dana ci bay nombre bu xaw a takkoo takku mooy dugub ak gerte. Fii boo toll xoolee diggante Daaru Salaam gi nga xam ne fi nga jógee léegi, Daaru Salaam Lakaram, nga xam ne sëriñ bi moo ko sanc, moo ko sancal boppam ci atum 2005. Foofa daanaka boo galabaale lan fa bay ak li mu bay fii, dana mat 250 hectares ba 300 hectares ci wàllu gerte. Boo xoolee li mu fi bay ci wàllu dugub ci ñaari dëkk yi, soo galabalee seen diggante, dana fi bay lu war a toll ci 150 hectares ci wàllu dugub. Ya ca des ay mboq la ak gerte, yi ay 2 hectares la, yi ay 3, yi 4, yi 5, yi 6. Noonu la ko séddalee. Waaye fii nga ñu fekk tey, nga xam ne moom fi nga ñu interroger laaj ñu, mooy Afia Mbàkke Lakaram. Dugub jaa ngi nii, rafet na lool, macha Allah. Sëriñ bi jiitul boppam ci waar wi. Sëriñ Moustapha Lakaram nag dafa nekk koo xam ne liggéey da cee gimmi, da cee gimmi mooy da cee màgg rek xam ko. Ndax bi fi waajuram di nekk, Cheikh Abdou Lakaram Mbàkke, wax na ma ne ma fii ñu tey bay gerte gi ci sama wetu ndeyjoor, bayoon na fi gerte goo xam ne at moomu yaakaar naa Sëriñ Abdou Lakaram mi kilifaam moo ko gënoon, moo ko ëppale woonu lu gerteem génne ci mbay.
Kon yàgg naa mbay, te booba day door a jógee ci daara ji, di door a dellu si fii ci wetu waajuram, fas yéene koo jàppale ci liggéey bi. Nga xam ne atam bu njëkk wala ñaareelu atam, lim bay waajuram ëppale wu ko lu mu bay, wala boog ëppale wu ko lu mu gàññe ci mbay mi, mu jëlaat addiyee gerte googee jox ko addiyee baayam. Kon yàgg naa def lu baax ci wàllu mbay. Boobaak léegi nag mi ngi ci dem ba dégg na ci lu nekk, ndax bu demee booy bay ci bërëb ban takkal la grand prix chef d'état, président de la république boole la ci ñi gën a ràññeeku ci ñiy bay ci réew mi, sëñ Moustapha am na ko ci mbay. Boobaak léegi itam ca 1985 wala 87, entre 80 yooyu, ministre de la république bu mas a toog ci agriculture da nga visite ci Cheikh Mamadou Moustapha monsieur Abdou Lakaram. Jamono boobu ku ne wax Djibril Sène moo fi ne woon comme ministre agriculture, ba ci Mabouba Diagne mi nga xam ne mooy ministre agriculture actuel bi ñuy tàmbali tool yi tollu ci ji, moo doxal boppam ñëw fii xoolal boppam tool yi, ndax booba dara doyutu ko ci woon ak ni mu dégg sëriñ bi, lu dul xool tolluwaayam ak toogaayam ki mu dégg nii naka la demee. Waaye bi mu ñëwee nag, moom ministre bi moo ma waxal boppam ne ma li ma doon dégg sax li ma gis ko raw. Kon kooku daal ngeen fekk fii di Cheikh Amadou Moustapha monsieur Abdou Lakaram, mi ngi ci ruxam di liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal Yàlla, di fi yar njaboot gi, waaye nag di jiite njaboot gi ngir wane bon exemple bi nga xam ne njaboot gépp danañ ko ci mën a roy ba mën koo fekk si ci li nga xam ne mooy mbay mi. Te mbay ku ne xam ne ku bëgg autosuffisance alimentaire bi nga xam ne moom la état bi bëgg, muy bay dunde, dara mënu koo maye lu dul tool yi. Te tool yi ñoom kilifa yi danoo jiitu ci kanam, taalibe man leen cee roy ba loolu nga xam ne moom la état bi bëgg, moom la réew mépp soxla, muy di bay di dunde, ñu mën koo am. Kon loolu moom la doon barkeeloo ci kaddu yi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mountakha. Xam naa bala ñoo dem ci maire, monsieur le maire di sëñ Moussa Thiaw, sëñ Mountakha, ginnaaw bu ñu rafetloo ànd gi ñu ànd liggéey bi ak waa Tokigar FM yëpp, di leen ziar, di ziar mboolem seen auditeurs yëpp, gis nañu ni nguur gi fi nekk ci seen wax ak seen i démarche mel na ni jox nañu mbay yitte ju rëy rëy rëy. Mel nañoo tam ne gis nañu ni mbay rek ci la ñu war a mën a jaar ba suqali koomum réew mi. Kilifa gu toll ni sëñ Mountakha, sëñ Moustapha Abdou Lakaram, nan lañ ko war a mën a encadrer ba li état bi bëgg ci wàllu ñu suqali réew mi ci wàllu mbay am rôle bu am importance bu mu ci war a gën a mën a jouer?
Waaw, jërëjëf sëñ Mor Talla. Loolu damay gëm ne warut a nekk lu jafe, ndax nit bu fekkee da nga ko bëgg a jàppale ba pare fekk ko ca waar woo mu nekk ca, yaakaar naa jàppale ko duutu war a nekk luy compliqué lool. Rawatina koo xam ne influenceur la, ndax dafa am ñoo xam ay influenceur la, maanaam ay nit ñu leen teg bët di leen roy danoo bëri. Lépp luñ gis ñu yëkkati teg ca seen tànk rek, dafa yomb nit ñi ñu wuy si leen ci. Kon ku mel ne Serigne Moustapha, lenn rek lañ koy mën a jàppale, mooy jege ko. Jege ko nag mooy lépp loo xamante ni bi luy jumtuwaay la jëm ci tool yi, ñu fexe mu jege ko, jàppandi ci moom. La ca jiitu weesuwut comme keroog bi fi ministre bi dikkee ni ko sëriñ bi waxee, mooy boole leen ak techniciens yoo xam ne danañ ñuy mën di encadrer étape bu nekk, ñu mën di ñu wax ne ñu étape bi lii la laaj, étape bi lii la laaj, gunge ñu ci. Loolu damay gëm ne su fekkee ne am na, Yàlla dana mën a def tool yi gën a ñoŋ ci ni mu ware. Loolu itam dana juraat ba ci formation yi nga xam ne ñi ngi koy defal yeneen dëkk yi, ñu mën ñoo formel gone yi, ñu gën a maîtriser machines yi nga xam ne moom la ñuy utiliser, gën ñoo yombal li itam jiw wi ci qualité bi nga xam ne ci la gën a. Ndax ren bi ministre bi ñëwee, sëñ bi dana ko jiw wi ñu jox doy na sëkk, waaye bi nga xam ne moom lañ ci gën a yittewoo mooy pré-base. Pré-base mooy jiw wi nga xam ne bu bees la, ndax xam nga jiwu day màggat, ni nit di màggate nii la jiwu di màggate. Ñu jox ñu jiwu yoo xam ne lu mu gàtt gàtt benn yoon lañ koy mas a bay wala ñaari yoon, ñu jox ñu ko. Su ko defee su boobaa sëñ bi dana ci mën a produire loo xam ne lenn ci réew mi ñi ci ëpp danañ ko mën a jariñu. Muy pré-base wala li ñuy wax certifié. Certifié boobu bu fekkee Yàlla def na ñu am ko daal, gëm naa ne dana jàppandal liggéey bi, ndax certifié mooy gën a jàppandi. Boo ko jiwee ci la sax gi di gën a yombe, ci la gàncax gi di gën a gaawe, li ngay récolter ci lay gën a bëree. Ndax ni ma la koy misaale mooy li ndaw man mag mënu ko. Te loolu kon jiwu bu bees lay nekk, jiwu ndaw lay doon, comme ni ma koy misaal ki nga xam da ko bëgg dégg te xamul li ma bëgg a wax. Jiwu lay nekk woo xam ne kàttanam dana am doole, force am dana am doole, naat gi dana rafet. Tey li muy récolté bu doon genn gooñ gu nekk dana indi 10 doom ci jiwu màgget wi, bu dee certifié da nga naan dana indi 40 doom wala 50 doom ci jiwu bees wi. Kon loolu ak jàppandal la goo xam ne danañ ko soxla. Ci wàllu engrais noonu, ci wàllu phosphate noonu, ci wàllu urée noonu, lu mu gën a jege askan wi daal, gëm naa ne Dana nekk loo xamante ni bii réew mépp danañ ko maase jariñoo. Waaye ku mel ne sëñ Moustapha Lakaram nag, lépp lu ko état jàppale doyut pour man. Bu may wax la ma waxoon ba ministre bi ñëwee rek, booy wax ci koo jege dafay mel ne da nga koy campagne la. Waaye bu fekkee ne koo xam ne mag la, heure bi waroon na koo mën a fekk mu toog ci ay keru garabam wala mu toog ci ay kilimam dallu. Waaye maag yow ko àndandoo. Ñu ngi ci 14 heures wala 15 heures, moo ñu gën a ñeme tool yi. Kon ku mel noonu, monsieur le maire ngi nii ànd ak man, ay adjoint de maire ma ngi ci sama ginnaaw, taalibe yi gis nga leen ci penc mi. Ku mel noonu, loo ko gën a jàppale doyut, ndax lu mat ay junni junni nit ñi ngi ko teg bët, te liñ soxla ñoom réew mi mën nañ koo jaare amee ko ci jëmm jooju, ndax junni nit yooyu danañ ko roy, te junni nit buñ ko royee njariñul réew mi kese lay doon. Kon kooku lu ko nit jàppale doyut ci gox bii ñu nekk. Loolu yaakaar naa bu monsieur le maire dikkee ci kàddu yi mu war a wax, moom dana ma ci gën a dëggalal li may wax, ndax sëñ Moustapha mooy développement. Sëñ Moustapha ma nga ca tëlier, sëñ Moustapha ma nga ca courant ba, sëñ Moustapha ma nga ca faj ma, sëñ Moustapha ma nga ca tool ya, sëñ Moustapha mi ngi ci lépp. Yow Mor Talla Fall may waxal. Xam nga ci dara. Ba ci ren sëñ bi am na lu mu def fii ci tëli bi, lu war a toll daanaka ci 40 millions yoo xam ne investissement la, yoo xam ne ay tabax la, ay grillage, ay forage, lépp pour fas yéenee jublu bu nawet bi jeexee ñu jublu ci mbayum noor bi. Daanaka foofu li mu fi utilisé ci wàllu suuf mat na ci 17 hectares ba 18 hectares yoo xam ne lépp collecté na ko ci grillage, def na fa forage, indi na tiwo yi, def na lépp ngir fas yéene bu nawet bi jàllee ñu jublu ci mbayum noor mi, ngir gën a jàppale état bi nga xam ne ñëw na ak état yi ko jiitu woon sax, ndax ku ci nekk am na loo defoon ba fa nga ca yam, ñi ci des ñëw war a yeggale. Waaye ñi bokk na ci seen projet yi ñu woote mooy autosuffisance alimentaire, ñu gën koo jariñoo. Moo tax ministre bi bi mu ñëwee mun a dañuy créer ay coopérative, waxtaan ak ndaw ñi, waxtaan ak jigéen ñi, ba village bu nekk lu mu néew néew mu am benn ferme boo xam ne danañ fa mën di bayee mbayum noor, ñooñu di ko jariñoo, réew mi man.
Jërëjëf Serigne Mountakha, kaddu yi am na solo lool. Docteur Moussa Thiaw, ni ko sëñ bi waxee, yow yaay meeru Toki Gare. Affé Lakram di benn dëkk ci dëkk yi nga xamee ni ñoo composé commune bu Toki Gare. Yàlla defal la tawfiq nag nga am kilifa diine, am liggéeykat, am sénégalais, ànd ak lépp loo xam ci baatub sénégalais ma ngi koy wundu ci maanaa yu feeñ ak maanaa yu làqu ci sab commune. Muy jëmm joo xamee ni yaakaar naa bu doon lu ñuy maye, bala nga see jot ñeneen jot ci. Bu doon lu ñuy jaayee itam, du ma ni waa Toki Gare amuñu njëgam, waaye bala ñu egsi ñeneen dinañ ko jënd ngir njëriñ lu bari lu nekk ci moom, muy sëñ Moustapha Abdoul Akram. Tey yow, teewaayu sëñ Moustapha Abdoul Akram ci sa biiru commune, ban rendement nga ci gis ak ban message ngay yëkkati jëmale ko ci sa njaboot ci ni ñu war a accompagner jëmm ji di sëñ Moustapha Abdoul Akram?
Jërëjëf sëñ Mor Talla, ginnaaw buñ la nuyoo, ñu ngi nuyu ak ziar kilifa googu nga xam ne moom nga wax, muy Serigne Moustapha Abdoul Akram Mbacké, te it kenn ci njabootam di sunu sëriñ, Serigne Mountakha Mbacké, yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu mat la, yu jotale la, yoo xam ne daanaka tënk na lu bari ci li nga xam ne moom la sëñ bi di def ci wàllum jàngal, yar ak ci wàllum bay. Sëriñ boobu nga tudd, yaakaar naa ne exemple la ci réew mi, ndax exemplarité mënees na ko tudd ci domaine yu bëree bëri bëri bëri, ndax li ñuy woowee dëgg acteur de développement mooy Serigne Moustapha Abdoul Akram. Ndax it xëy na sëriñ dañ daan baaxoo ci jàngale, ci yar rek yam ca ñu ci bëri, waaye moom yemul ci loolu. Naam, li nga xam ne ay maamam xàll nañ ko, muy yoon woo xam ne yoonu njub la, yoonu defar nit ki la, mu nga ca ba léegi. Waaye nag loolu da ko yaatal, ndax daf koy yaatal ci biir njaboot gi nga xam ne njabootu boppam la, di ay taalibeem, waaye lu jéggi njaboot googu nga xam ne mooy ay taalibeem. Donc sëriñ boobu ñun chance bu rëy lan, man ak mboolem kilifa gu ma xam ne mës na ma jiitu ci toogaay bii ñu toog ci am ko ci dëkk commune Toki Gare, ndax it bàyyiwul benn secteur. Moo xam secteur hydraulique la, sëriñ bi da ciy dugal loxoom. Moo xam secteur électrification la, sëriñ bi da ciy dugal loxoom. Moo xam luy yembalal nit ñi seenu paj la ak seen dem ak dikk la, sëriñ bi mu ngi ciy dugal loxoom. Waaye it moo xam ne day tax nit ki nekk ci jàmm, Ndax nit ki mën na am yooyu yëpp te du nekk ci jàmm, nekk ci fitna. Sëriñ bi loxoom a ngi ci biir. Kon yoon bi ñun chance la ci ñun naam, waaye def naa ne réew mi yëpp xam nañ ne Serigne Moustapha Abdou Lakram Mbacké Afia la dëkk, ndax miin nañ yoon wi. Ndax jombut nit dina am soxla soo xam ne wala yaakaar soo xam ne fii nii ci Afia Lakram lay fajoo. Kon nag sëriñ boobu ñun sëriñ lañ ko def, baay lañ ko def, waajur lañ ko def, ndax it seetaanuñu, waaye tamit seetaanul njaboot gi nga xam ne ci ndigalam lan ñu ko dénkee, ñu yilif njaboot googu, ñu nit di ko bayal waar ci njaboot googu nga xam ne moom la yilif, ndax njaboot gi yëpp njabootam la. Boo ñëwee nag ci wàllu wi nga xam ne tey moo tax nga ñëw ci kilifa yu baax yi, ñoom ñoo njëkk a théoriser li ñuy wax autosuffisance alimentaire wala souveraineté alimentaire. Ndax foo dem nga gis fa daara joo xam ne ñu ngi fay jàngal ay gone, di leen fa tarbiya, da nga gis àllu tool boo xam ne moom la ñuy bay ngir dundal ndongo yooyu. Kon ñoom ñoo njëkk a comprendre ne pour yor njaboot, ku yor famille, da nga war a faggu loo xam ne moom la ñuy dundee te doo sonn. Ndax boo ko defut, noo def nga jëndi ko, te looy jëndi moomuloo ko, te mën naa am bu fekkee ne jamono daj na la, mënoo ko am. Nga ñëwaat fii ci commune Tooki boo xam ne boo ko xoolee ci yaatuwaay, mu ngi toll ci 175,52 kilomètres carrés. Population bi nga mën ko lim ci 20,006. Population boobu noonu tey boo ko répartir ci suuf si, da ngay gis ne 148 ñooy nekk ci kilomètre carré bu nekk. Kon loolu day wane ne suuf su yaatu mu ngi fi. Looloo tax boo jëlee population boobu, 73 yi bay la ñuy dundee, 21 sàmm la ñuy dundee. Nga boole ko pratiquement mu jox la 94% yoo xam ne diggante sàmm ak mbay rek la ñuy dundee. Kon nga xam ne fii bay la ñu yaakaar pour dund, waaye it pour créer benn économie boo xam ne dina leen mën a permettre lii seeni besoins yi gën a élémentaire ci wàllu dund ñu mën ko am. Looloo tax tey bu ñu feggoog kilifa gu mel ne Serigne Moustapha, nga xam ne li muy exploité boo ko nattee romb na ci 500 hectares wala mu jege ko wala mu ëpp ko. Kon kooku la kilifa gi waxoon bi mu fi ñëwee ni kii royukaay la te ku jar gëstu la. Loolu defe naa lu yenu maanaa la. Ba taxit tey kilifa yu bees yooyu, loolu nga xam ne tey jàpp nañ ne te looloo mës a nekk dëgg, réew boo dem rek mu jëm kanam, mu maîtriser ay prix am. Xam nga ñu ngi wax bay lu nu dundee, waaye su bëree yomb, su yombee accessible, nit ñi mën ci jot. Kon maanaam wàllum dund dafa nekk li nga xam ne mooy li gën a élémentaire ci nekkin ak dundinu doomu aadama pour mu ñoŋ. Bu dund gi baaxul, doo wér. Bu wér amul, yaa ngi créer yeneen charge yoo xam ne mën na am système sanitaire bi du ko attan. Kon dafa nekk domaine bu transversal. Kon tey li nga xam ne mooy vision autorité yu bees yi, yaakaarlu na lool, ndax ku mel nii am na lu mu soxla. Sëriñ bi wax na ko sànq, ñett la. Mooy ginnaaw kilifa la goo xam ne am na suuf, waaye matériel du doy. Kon ku soxla matériel la, te matériel aussi bu méngoo ak jamono soxla na ko. Ñaareel bi mooy ku soxla ku ko jàppale ci xam-xam ak xarañteef yu bees yi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour bay bi gën a ñoŋ. Te loolu SDDR yi, DRDR yi ci lañ bokk, waa ISRA aussi ci lañ bokk, ndax dañu war a utiliser ñu mel nii pour lépp lu ñuy expérimenter ñu jaarale ko ci ñoom. Non seulement ay porteurs de voix lan, bu ñu waxee nit ñi déglu leen, waaye tamit Yàlla dénk na leen moyen ak mbooloo moo xam ne bu ñu leen woowee ñu wuyu si leen. Beneen bi ci topp nag mooy pour ñu réussir autosuffisance alimentaire, mënuñoo yem mukk ci mbayum nawet kese, mënta nekk. Ndax boo bayee 4 weer, noppal suuf si, bàyyi ko noonu, defatoo ca dara, xaaraat yeneen 8 weer su soog a bayaat, kooku sàq mi lu mu diis diis, lu mu fees fees, day jeex. Kon nag ba tax beneen bi ci topp mooy fexe ba am la maîtrise de l'eau. Il faut ñu maîtriser ndox mi, il faut ñu mën ko fekk ñu dindi suñu bopp yi ne lii mënul sax fii lu wala bu lii mënul sax fii it, am na geneen gàncax goo xam ne des ko yittewoo, goo xam ne mën na fee sax. Su ko defee yow la nga amul dëkk réewi àddina yëpp noonu lay doxee, maanaam li nga amul da nga koy jéggaani, li nga am nga utiliser ko jaay. Loolu mooy équilibrer balance commerciale. Tey lu toll réew yu mel ni Chine ak yeneen réew yi, bëri na foo xam ne bu ñu soxlaa gerte dañuy daw dem Sénégal wuti ji ko fa.
Kon ñun am nañ produit boo xam ne moom la ñu xamel, boo xam ne tey bu ñu yokkee exploitation bi, mën na équilibrer suñu balance comme. Mais warul yem rek ci loolu. Mën nañ fi bay mboq, sëriñ baa ngi koy def. Mën nañ fi bay ñebbe, mu ngi koy def. Mën nañ fi bay sésame ak yeneen i yeneen i spéculation yoo xam ne yu ci nekk mu ngi koy def. Kon nag bu ñu fexee ba ñu mel nii, ñu ne leen yéen a ngi def ay moyens yu bëri ci wàllum mbayum nawet, waaye fexe nañ leen gunge ci ngeen am ay forage bu doy, ñu defal leen dispositif yoo xam ne da ngeen mën di bay nawet ak noor. Bu boobaa ñu atteindre autosuffisance alimentaire wala souveraineté alimentaire. Loolu la ñu soxla. Su ko defee danañ am place yoo xam ne daañu mën a jàppale kilifa yu mel ne sëriñ bi, mais ñi nga xam ne it ay population am nekk ci dëkk bi tey, loolu ñu ngi ciy liggéey feggoo ci ak moom, muy fexe ba regrouper leen ci coopérative. Ndax bu kenn ku ne mënul am tracteur, mbooloo mi yëpp mën nañ bokk ñaar wala ñetti tracteur. Kii bu soxlaa labourer, kii bu soxlaa semer wala mu soxla bay, mu dem ci tracteur mbooloo mi, mu mën a dem def li nga xam ne moom lay def. Parce que tant que jumtukaay yooyu yeesaluñ ko, defe naa pour ñu atteindre aussi autosuffisance alimentaire du yomb. Ndax li benn fas wala di bay ci une semaine, machine bi mën na ko bay ci benn fan moom. Kon loolu day tax mu gën a gaaw, te kenn ku ne xam na ne bay farlu da caa baax. Waaw, ki la gën a farlu mën na am moo lay gën a baax nawet. Kon nag ba tax loolu ñu ngi koy séentu tey ci kilifa yu bees yi, te it am nañ ci yaakaar, ndax gis nañ ne waratul nekk ay kilifa yoo xam ne ci biir bureau rek la ñuy toog, ñu leen di jox ay rapport ñuy lire te naan rendement bi am na évolution diggante daaw ak ren. Ñoom dañuy dem xoolal seen bopp, gisal seen bopp, accompagner seen bopp, ba nga xam ne bu résultat ñëwee kenn mënu leen nax si résultat. Ñun nag loolu lañ gis, looloo tax sëriñ bi bu wootee lu nu jàpp dañ koy bàyyi, parce que nag naam maire lan, waaye njaboot lañ ci biir njabootam. Kon buñ fi ñëwee taxaw, naam garaatu maire bi dina ñëw, mais garaatu taalibe gi moo jiitu. Looloo tax dañuy ñëw feggoog moom, ànd ak moom, jàppale ko ci liggéey. Man ak suma équipe municipale, maa ngi feggoog suma adjoint, suma chef de cabinet ak sama président commission bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci alam gi ak ndox mi, ñu ànd pour jàppale sëriñ bi ci li nga xam ne mu ngi koy def. Di lancer waale appel aussi, ndimbal da cay fekk loxoy borom. Sëriñ bi mu ngi ci, ñu ngi sàkku pour autorités yi aussi gën ko bàyyi xel, ndax bàyyi nañ ko xel, waaye population bi nga xam ne nag ñoo feggoog moom, di yeewoo ak moom, te it bu nu amee soxla yeggee ko ko, sëriñ bi taxaw ci nu mu gën a gaawee. Kon ñoom it sëriñ bi lii rek lay xaar ci ñoom. Ngalawaay ñu ngi leen di sant bu baax, gis nañ wuyu si bi Daaru Salaam ak fii yëpp ñëw nañ takku. Loolu ab soññe la boo xam ne mun ñu koo ñàkk dugal ci biir. Wax dëgg Yàlla, ñu xam ne tool yi suñuy tool la, li ci ruusee ñoo ko moom, ndax it ci génnul yoonu Serigne Touba, ndax lii ca daara ya la jëm, lii ca xalifa ba jëlam, lii ainsi de suite, ndongo yi ñoo koy dundee. Kon nag ba tax loolu dañ ciy sant bu baax population bi wuyu si, waaye di leen ci gën a soññ, di leen ci gën a ñaax.